Ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, madame le maire Mame Siga, adjointe au maire la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, joyeux anniversaire.
Adjointe au maire bu également ville, Mame Siga, ñu koy nuyu bu baax. Louis Pouy depuis Mbour, professeur d'espagnol la, lycée de Ngaparou. Waaw, Pierre Claver moo ne daf ñuy suivre fajar gu jot. Et puis ñuy féliciter Moundiaye Cissé, ah, président bu réseau des observateurs électoraux francophones.
Ah, c'est bien.
Donc loolu wax fa dëgg neex Yàlla, fierté la.
Félicitations. Félicitations Moundiaye. Félicitations.
Félicitations Moundiaye Cissé.
Lébu bu mag bi.
Fierté la ci waa Tëngéej, fierté la ci waa Sénégal.
Tout à fait.
Ayca, kan moo yëg ci kaw tribune bi tey?
Bougane.
Ah, xoola, daf may dànkaafu yaa.
Ah, ku fi yëg ku dul Bougane nag.
En tout cas tey jii lay door tournéem sa Tamba lay dem, dina door tournéem open press tour Bougane Gueye 2024. En tout cas dana ko tàmbali tey jii, ku koy seet fekk ci yoon bi. Est-ce que yeggul ba pare sax?
Ma 9h moom nee na.
Kon ma nga fa 9h, ma nga foofu. Am na ay quatre localités yi nga xam ne dana fa dem moom Bougane Gueye Dany ak nag delluwaateem ci arène politique bi, ci terrain bi, donte jógu ci woon. Donc tey jii nag ku koy seet moom Bougane tàmbali na li nga xam ne moom mooy open press tour Bougane 2024. Fu mu dem dana jàkkaarloo taskatu xibaar yi, waxtaan ak ñoom ci programme am, mais également dajale ñi nga xam ne ñooy ay leader am. Yéen kaay groupe des médias ñëw ci beneen ku nga xam ne nii samp na ndëndëm wala am na xemmemteef moom it samp ndëndëm, mu di président Malick Gakou. Cadre yu grand parti ñoom ci boppam dañu proposer benn plan de résilience sociale. Ñoom ci boppam na dañoo gis ne faw nag askan wi wax fa dëgg neex Yàlla ñu jàkkaarloo ñoom, waxtaan si suñu biir, teg benn plan bu nga xam ne nii jafe-jafe yi askan wi di dund dafiy jóge. Crise sociale bi ci boppam la ñu bëgg mu dakk, pauvreté bi la ñu bëgg mu dakk. En tout cas ñoom cadre yi seen biir waxtaan nañu ngir nag xool programme bi dañu koy taxawalee, parce que loolu moom mooy programme moo am solo. Candidat daal programme dinaa ñëw ci tës bi, xam naa ne dinañ ci ñëwaat. Samb mi nga xam ne qui tue son voisin pour une histoire de chien. Lan chien men?
Chien nag.
Très bien.
Ay yow di ndey sànni kutigee tax mu rey ay yow.
Chien. Yéen a ngi doon wax affaire de ronki. Réew mi quotidien ne opération débauchage d'opposants bi yeboo nag jigéen ñaale Ousmane Sonko yi ñu waajal.
Mi ngi
Parce que nee nañ la mission secrète d'un DG. Benn DG boo xam ne nii mi ngi doxu mission Amadou Ba, di jéem a ronki yenn ci ay proches yu Sonko. Ñu ngi leen di démarché fu mu nekk nii.
Waaw.
Fii yow sa cundung bopp yow yaay dem, mais base ba kenn du la topp, loolu doxut.
Yow boo dem da ngay demal sa bopp rek.
Waa kese na nga leer ne booy dem, sa bopp ngay yóbbu. Ñi ko fi def ñëpp seen bopp nañ yóbbu.
Affaire de ronki la quoi.
Ah mais booy ronki tamit benn nit ngay ronki de. Jarul.
Yoor yoor daal di dikk. Accusation d'achat de conscience donc de délégué de John 2024. Moom it affaire de ronki la. Moom buñ jon neen Amadou Ba mu ngi koy ronki ay nitam. Moom ci boppam fu mu nekk nii dafay firnde nag nee na dëkkab dóore fayoo koy tas. Ñooñu nga jël ñu ne ñoom ci boppam ay leader lañu wala ay responsable lañ ci parti bi nekk ci ay localité. Xoolaatal bu baax ña fa ñëw. Ñoo def seen bopp ay responsable alors que ñoom parti bi nawloo leen woon. Amadou Ba kii mooy tontu de bun jon man bun jon ndekete da ngay foog ne dafa yaru, mais ndekete tontu rek lay def.
Ah ah.
Politiciens yi xoolal ndekete bun jon li muy yaru yëpp ndekete tontu rek lay def.
Ñi dañoo jàng politique.
Lu tax dama ci commenté. Ñoom ñoo ne woon waaje tànnal.
Léegi mu tànn.
Mu tànn ñu mer.
Ñu siis.
Ñoomi neen la, man du ma ci wax.
Jamono joojee ndaje la ñu sekk ak monseigneur Benjamin Ndiaye moom Malick Gakou, des prières pour le projet donc présidentiel du candidat bu grand parti. Ña nga ca ba tey de, ah ña nga ca mu ngoog. L'info yéene kaay ñëw na ci annonce de débauchage de ses délégués régionaux. En tout cas buñ jot Amadou Ba fu mu nekk nii nee nañ bu doon sëy tas na. Tas na.
Ma nga mel ni waaj a gàddu clé USB ba yóbbu ba.
Dinaa ci ñoo am na moom borom clé USB ba buñ jot yóbbu ñu say clé moom mbaa kenn yóbbul ay clé USB.
Déedéet.
Moom am na expérience kii ah. Am na ay parrainage am yu dem.
Waaw.
Waa ji moom.
Kon délégué bi.
Waaw, parce que am na fi taxawoon ne kon dajaloon na ay parrainage jox na ko Amadou Ba. Jox na ko kii bun jot.
Yóbbaale na.
Moom delluwaat na. Est-ce que dafa yóbbuwaat ay parrainage?
Yóbbaale na ko.
Sama waa ji. Non, man damaa rus. Baisse drastique des subventions dans le budget 2024 nuroo waale Mamadou Fofana, Abdou Karim Fofana daal dina ciy dikk. Bés bi le jour yéene kaay dafa ñëw ci Fadel mi nga xam ne moom Fadel bu Y'en a marre, candidat jàmmi gox yi. Il faut dépasser ce système, mais pas par le conflit. Nee na affaire bi du xeex, du defante ci mbedd mi, du toj, du yàq, du saaga, du xasante. Non, non, affaire bopp la. Système bi fi nekk nii dañ leen fiy jëlee.
Mais ak stratégie. Fadel mooy wax de. Jamono joojee nag, violence bi nga xam ne jigéen ñi dañ leen koy faral di teg, moom Anta Babacar Ngom, dama naan xale baa ngi nii, nee na am na ci ak saafara nag, faw ñu taxawu jigéen ñi.
Moom dama ngay tëral moom programme am moom.
Nee na boo bëggee am réew dox, faw nga dooleel jigéen ñi.
Ça c'est vrai.
Violence bi ñu ne nekk ci jigéen ñi.
Li mu wax nii.
Ah.
Dara dindiwu ko.
Ku leen dénk réew mi ngeen doxal.
Moo yow tam jigéen.
Nee na ci wàllum koom de, bu ñu ci bëggee def dara dara lu xam ne ni askan wi dañ ko gis, nañ jiital jigéen ñi.
Waaw.
Violence bi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi nag, loolu ci boppam moo war a mën a dakk. Am na ci ay propositions yu mu ci def.
Métital jigéen moom du yoon.
Waaw.
Du yoon de.
Non, non,
Ci Yàlla musal.
Jigéen ndax lu muy tekki ci réew.
jigéen moom vraiment da nga koy beneen taxawaay ba ci
Ah, baax na daal.
Ah waaw, fa dëgg.
di dóor rek di métital ak.
Ko ci def doo billaay di nga bëgg a yegg de. Taxaw da ngay def.
Ah, jigéen moom ba fa dëgg dañ koy wormaal.
Taxaw.
Jigéen magasin la. Xam nga jigéen magasin la.
Anta fi nga ko teg foofu la de.
Waaw, jigéen magasin la.
Magasin.
Donc Anta moom fu mu nekk nii teg na tànkam fu nga xam ne nii moom wax fa dëgg programme am jigéen ñi am nañ ci wàllu yaatu. Moom Anta Babacar Ngom. Laas yéene kaay yi nee na nag président Macky Sall mu ngay fëgg dënnam. Ndax jël na jam ñaajo buddi guy yi, xeer ya fa nekkoon ak yooyu yëpp. Mais boo demee jam ñaajo soppi na xar kanam gi. Li koy firndeel moo di QG bu Nations Unies.
Nations Unies, waaw, fa lañ ko siège bi.
Non, man de def naa fax ñoom ak ma logé siège bi.
Ah, def nga fa kii.
Def naa ma logé, mais foofu dafa yéeme.
Ah oui, siège bi de ah.
Tabax bu rafet wax fa dëgg.
Ñaata 20 xaw ma 24, 25 agence.
Non mais dafa affaire bu nice lañ fa liggéey nag.
Waa ma ne ban ministère dañ fa yóbbu, xaw ma sphère, xaw ma la.
Non, foofu siège ONU la.
Non, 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 loolu siège ONU la.
Donc agence onusienne yi ñoom ñoo fay, ñoom ñoo fa war a nekk normalement.
Danañ ko gérer ah, kon boobu dinañ ko gérer normal.
Voilà.
Da ngay am sa
Ndeysaan.
Fëgg na dënnam daal en tout cas moom président Macky Sall nee na soppi na jax jam ñaajo, mais nag bu mu fàttali dafa xaar jam ñaajo ñaar. Fu mu nekk ñee ñooy VIP yi, ñee ñooy
Waaw, ak oui, c'est vrai.
Ñoom Pape Manta ak ñoom ONU.
Pamanta pourtant Pamanta mi ngi koy xaw na jege côté VIP yi.
Jam ñaajo niwlu.
Ñoom Pape Manta ak ñoom ONU.
Les bourgeois et les prolétaires.
Waaw, wax fa dëgg doy na
Et les prolétaires,
Le peuple d'en bas et le peuple d'en haut.
waar de.
les faqirs, hein. Ndeysaan, oh les pauvres.
Les faqirs et les VIP.
Oh là là.
Ñu nuy baax maire Diamniadio Mamadou Moulaye, ñu koy nuy baax. Le Quotidien yéene kaay présidentielle 2024, Amadou Ba Boun Dionne, affiche baa ngoog. Cinq délégués régionaux de Boun Dionne 2024 débauchés par le pouvoir. L'ex-PM, le candidat de Benno cherche vainement donc à acheter nos délégués. Jamono joojee Madiambal Diagne nag mu ngi dox ci ab médiation bu nga xam ne nii sa Togo ngir ñu mën a libérer ñaar ci ay taskatu xibaar. Yàlla nga ci am ndam, parce que ñu taskatu xibaar yi moom wax fa dëgg neex Yàlla dara waru leen daal.
Amin.
Mimi Touré nee na président Macky Sall boo leen gisee muy waxee nii xol di waxee dënn, c'est parce que dafa bëgg, dafa soxla noppal. Pression bi moo bari ci bopp bi, il a besoin de repos.
C'est Mimi.
Tata Mimi nee na ko tonton Macky, il faut nga jël repos, noppalu, laalal hôtel VIP 5 étoiles, tëdd noppalaku, def le vide autour de toi. Su ko defee nag di nga xam ne mer beex yooyu mën naa ñàkk.
Mais moom mi ngi ci di.
Un accompagnement.
Am waaw baa du psychologique moom lu mu bëgg a wax noonu nag moom.
Accompagnement psychologique. Oui.
Tata Mimi yow it,
Assistance sax la wax, waxul accompagnement de assistance.
Tata Mimi yow it,
Les acteurs politiques du ma leen comprendre.
Mais c'est vrai quoi aussi, hein.
Tata Mimi
Yow ba waa ji yow kon yow ca assistance ga mu soxla ca la la nommé woon.
Waa. Moom ma jaaxal.
waaw.
Ah.
Te xam naa man ko doon jàppale naa ko garaawul, dinañ ko gérer yow tam président, lii du dara.
Te ba pare bu demee 2 jours, ne serait-ce que 24 heures isolé wu.
Yow mi bu ñu déggee di ne ko bu baax bi dañuy kaf rek.
Ñoo naan liggéeyul.
En tout cas yaa ngi doon laaj l'Observateur. Adama Fall mi ex délégué régional bu coalition lan Diao 2024 nee na j'ai voulu faire mal et je l'ai fait.
Ah.
Waaw, parce que moom nee na li ko Mame Boye Diao def daf koo metti.
Ay maam boy lu mu def.
Ce que Mame Boye m'a fait, c'était de la lâcheté.
Maam boy yow.
Nous allons le traîner en justice. Ku si nekk traîner moroomam nag, borom kele ba ak ki gàddu kele ba ña nga ca yoon wa.
Nañu wax maam boy, nañu wax lu mu ko def nag, maam yooyu loo ko def mbaa danga koo tooñ nag.
Am na ñoo xam ne dañ lay def li ñu def ci suuf, yow ngay tontu ci kaw di xatraay, yow sa tontu la ñuy gis.
Xuloo politicien daal du ma ci dóor sama doom.
Jërëjëf. Xeex leen ko seen biir. Enquête yéen kaay ñëw ci présidentielle 2024.
Suba ñu xëy àndaat.
Enquête nag moo wax nee na le temps des manœuvres, parce que nag ñoom ci boppam waa Pastef dañu woote woon gatsa gatsa, ñu gis ne gatsa gatsa bi deful effet peut-être bi ñu doon xaar. Fu mu nekk nag nee nañu la politique avec la tête la ñuy demee, li la Laye Fall di wax, avec la tête.
Mooy dëgg. Et non avec les autres partis.
Ay manœuvres, stratégie. Pastef a changé de braquet, de lan, de braquette pour espérer donc desserrer l'étau de l'État.
En tout cas Sonko wér na, tane na.
Ah waaw, fu mu nekk dañoo changé stratégie.
Wér na péng tubaarkaala.
Amadou Ba bu Pastef nee na le combat contre Macky, ce n'est plus un combat de la force. Nekkatul defante léegi, déedéet. Ñoom waa Pastef ñoo wax, nee nañ xeex bi bopp la fu mu nekk nii.
Mamadou Sy Albert nee na les actions de Sonko dont le passé était lié à un contexte de procès d'Adji Sarr. Donc loolu moo koy justifier. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk.
Aywa maam,
Le témoin nga ca bun dem ñaajo sphère bi nga xam ne daanaka moom moo dalloo QG bu ONU. Yéenekaay bi lu toll ci 34 ci ay agence onusienne fii ci Sénégal dinañ leen fa loger. Yéenekaay bi moom moo ko xamle. Lac de Guiers ak li nga xam ne moom lañ ci menaces yi ci am. Yéenekaay bi dikk na si ca Ndeela Fall ma nga xam ne moom it mu ngay njuuñ njaaj. Jërëjëf, yow ko yow kaa rek nga bëgg, yow kaa nga bëgg.
Waa ci jële oo nag mu jeex.
Kaa nga bëgg. L'indépendance, sama mbokki tijaan yi ak oustaz bi, mais nañ ko jégal rek, àdduna am solo, àdduna am solo. Ana Odia?
Mi ngi noonu jàkkaarloog yow.
Nga ne kii lu mu wax? Odia, dama am beneen ma doon xool. Abdou Karim Fofana nee na benn contrôleur ci 500 commerce.
Abdou Karim démb Démb wax na ci immigration clandestine bi de.
Soo zeye bu nit dof delluwaat na sa kaso ba, xam naa ne concert bi fa la koy defee. Mi ngi nii, mais am na ñu nga xam ne déjà ñu ko war a seetaan. Déjà ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mi ngi ci, Bassirou Diomaye nga ca buntu ba nag, Aïssata Tall Sall ak président Macky Sall ñoom it ña nga fa.
Kon ñëppay dugg gis.
Dañuy seetaan wala seetaanuñu, xaw ma nu mu demee noonu. En tout cas ña nga ca concert ba. Waaw, xam nga concert bi daal, en tout cas ñu ngi koy amal instant bi.
Macky moom dafa waaru moom ndeysaan.
Lu ko yéem.
Waaw, aywa. Ana lan moo gën a fës ci xibaar yi moom bay?
Mu ngoog, la ca gën a fës moo di précision yu ministère bi ñu dénk wàllum finance budget jëm ci 100 milliards subventions yi nga xam ne dañ ko wax ne kon dañ ko retiré. Mu mel nag loolee ci boppam Moustapha Ba ànd na ci ay leeral, nee na Fonds monétaire international bi amul dara lu mu imposé nguurug Sénégal, te mu ngay dalal xel yi ci kanamu député yi. Nee nañ am nañu réserve bu jige 140 milliards suñuy koppar. Ci wàllu politique daañ ko waxtaanee. Bougane Gueye Dany sumb na wala door na li nga xam ne mooy tournéem bi nga xam ne moo di Open Press Tour Bougane 2024 diwaanu Tambacounda. Tey jii ku koy seet fa nga koy fekk. Première étape bu tournée bi foofee la, dina dem ci yeneen ci ay gox-goxaan. Wàllu wér-gu-yaram Sénégal, ndax xam ngeen ne kon 60 spécialiste ORL rek moom moo fi am, te nag bëri na ci ay vertige, maanaam nit ki di miir, te lu ci ëpp 100 boo jël 80 yi daanaka loolu moom moo koy waral. Ay chiffre la yu nga xam ne ni société sénégalaise bu ORL ñoom ñoo ko avancé jëm ci wàccaay ñetteelu congrès biñ fas kéenee amal. Comité d'organisation bi démb amal nañu janox taskatu xibaar yi. Loolee lañ saa toftal xabaar yi tàggat yaram wax li yéene kaay xëy dëxëñ, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy faram fàcce gi Simon Faye lañ ci àndal ak Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.
Allo Yacine Seck.
Waaw Papa Ali, foo tollu?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Jàppal ne beaucoup de ralentissements sont à signaler pour les véhicules quittant la foire destination Ngor. Jaare ko nag l'échangeur Philippe Maguilen Senghor, foofu la ça surtout ralenti, ay woto yu bëri ñoo ko choisir. Par contre donc l'échangeur de la foire foofu la moom pas de difficulté, seulement quelques encablures donc de la passerelle bu foire, donc moo xaw a yéex tuuti, wante nag bu ngeen dépassé la foire mën ngeen wéy seen circulation sur la VDN vers cimetière donc Saint-Lazare. Bu dee nag sur les allées du Camp Pénal, foofu la aussi yéex na pour ñi nga xam ne ñoo béy ko Camp Pénal si boppam en partance vers rond-point Cyprès, foofu la aussi ndànk ndànk ngeen circulé laata rek ngeen am accès si ñaari rond-point yi nga xam ne ñoo nekk l'échangeur Sénégal Japon. Mais di rappeler aussi sànq rek nous sommes passés aussi au niveau du pont de l'émergence, là-bas moom aucune difficulté à signaler, rawatina nag.